Kii jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte teew fii ànd ak yéen ci Soir d'info, di dalal Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ablaye, di nuyu mboolem ñi seetaan ñëpp, di sant Yàlla bu baax, di wax ne rek ni man maay Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ancien détenu politique Macky Sall, candidat élection président 2024, la coalition Nekkal fi Askan Wi.
Waaw, léegi yow candidat recalé nga fi ñëwee, moom la ñuy waxtaanee, ndax da ngeen def kuréel goo xam ni Collectif de la quarantaine de candidats au dossier de parrainage invalidé ngeen tuddee seen bopp.
43.
43 précisément.
Oui.
Mais bon, ci tënk ak niñ ko tënkee ci bataaxal bi, la quarantaine ngeen def, mais précisément, c'est très bien de préciser.
43.
40 ak
ak ñett candidat yoo xamante ni dañ leen rakkale ci parrainage bi te jaru si yoon.
Alors jamono ji ci seen ay démarches, li ma mujj jot mooy bataaxal boo xam ni 15 ci weeru janvier bi ngeen ko xaatim, yónnee ko président de la République, ndax au-delà de président de la République, moom mooy président Conseil supérieur de la magistrature. Objet bi, élection présidentielle 2024 bi la, requête aux fins d'une reprise du contrôle du parrainage suite aux graves manquements relevés lors du contrôle de validation.
Waaw, bi ñu dajee ba xool xam ne président Macky Sall moom président Conseil supérieur de la magistrature, moom mooy nommé ki nga xam mooy waa conseil économique, conseil constitutionnel yi. Moom mooy seen kilifa. Am nañ sañ-sañu ñun bu ñu gisee ni maanaam ki nga xamante ne maanaam moom moo jiite loolu am na ay rëq-rëq ci li nga xamante ni mooy parrain yi nga xam ñoo ko déposé woon. Mu toll si parce que 950 000 parrain ñi nga xamante nekkuñ ci fiche bi, ñii gisuñ seen i kale. Am nañ sañ-sañu nag bind président de la République, leeral ko loolu pour que mu waxaat waa Conseil constitutionnel ngir ñu repli si nga xam ne mooy travaux yi pour tàmbalewaat ko, ndax kat ku ne xam na ni dañoo sonn lool ci parrainage yi. Lu nekk nu daj ko si pendant 3 mois, ñu dugg si dëkk yi, lu nekk ñu financé ko ci alal pour que mën a wuti baatu askan wi. Nit ñooñu nag ñu wuti bu nee tey ba nga xamante ni ñëw nañ ci même pas 15 minutes, Conseil constitutionnel xamal nañu ne leen lii ngeen indi am na si maanaam lu bari loo xamante nekku ci fiche électoral bi nga war dem élection. Loolu yaakaar naa ni du lu jaaru. Kon loolu moo tax moo yëglu gi njëkk pour que ñu wax ko askan wi ba pare wax ko président de la République, malgré que yëg na ko, waaye li ñu yoon def mooy ñu sant ko, yëg ko, wax ko ni ko lii leen war a def, def nañu ko. Bi loolu amee tamit, am na yeneen démarches yoo xamante ni ñi ngi koy def, parce que adoor loolu dafa am yoon.
Balaa démarche yi nga baal ñu def point par point.
Waaw.
Lan ngeen di reprocher? Yan ponk ngeen teg baaraam ne lii ak lii ak lii rëq-rëq la ci jamono ji fi ñu topp ci toll ci contrôle parrainage bi ngeen bëgg ñu jooyanti ko?
Premier rëq-rëq bi mooy tirage bi ñu def du yoon.
D'accord leen?
D'accord tirage.
Buñ tirage nu ñuy def?
Parce que tirage bi tirage bi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaw, ñu jàpp ne ñoom ñooy pouvoir beeg opposition bi nga xam ne dañoo am ay député, ñoom ñoo ko accepté, waaye ñun accepté wuñ ko woon, parce que ñoom nanguwul woon dem ci parrainage citoyen.
ñu bàyyi ñu dóorante waat
Moo tax ñu accepté tirage bi.
Mais loolu ci dialogue bi
Benn dialogue bi ñu ñëpp d'accord, dialogue bi ñëpp d'accord si woon, parce que man point yi mu yóbbu woon d'accord si. Kon jàpp naa ne bu fekkee d'accord si yenn point yi, li nga xam moo arrangé Macky Sall ci dialogue bi moom la génne ak yenn opposition yi, parce que ñoom kenn ku nekk da nga demoon pour sa problème bopp. Kii dafa dem problème mu troisième mandat, xëy na amu ko. Kii dafa dem problème mu chef de l'opposition. Kii dafa dem problème maanaam naa bokk. Kii dafa dem problème nan ko setal. Kon kenn ku nekk sa kaaw bopp la woon. Ñun ñi nga xam askan wi taxaw ñu dem nag ak li nga xam mooy intérêt réew mi lañ yóbbu woon yëpp, gisuñ suñu bopp. Loolu moo tax ka benn Sénégal kese ngay gis ci àddina ñuy dem ci ay élection, ay candidats ñu leen di tirage mel ni loterie. Kon que loolu li gënoon lu yomb mooy ñu génne maanaam dugal lépp ni ku njëkk a génn yaay nekk président de la République. Loolu kay moo gënoon yomb, parce que la mu daan moog loolu ñoo yam. Moo tax benn ñu war a njëkk a régler problème boobu noonu.
Mais nga baal ma foofu, yow bu ñu deful tirage, loo doxee comme solution? Tax ni ma la wax, li tax ñu indi tirage bi mooy la
Waaw, xam nga dafa am loo xamante ni dafa am loo xamante ni moo nañ ko waxtaanee, parce que tey par boo xoolee candidat yu bari yi, moom la ñuy wax, moom la ñuy bañ. Dafa am loo xam mooy code électoral. Ñun ñëpp d'accord nañ si bu ñu toogee waxtaan code électoral bi, ñu xool ne léegi pour nga dem jëli fiche de parrainage, ñu dugg ko si code bi, dafa am caution boo xamante ni boo ko matalul da ngay perte.
Ñu teel a laaj caution.
Ñu teel laaj caution bi pour affaire récupérer fiche de parrainage. Kon ñu ko récupérer du bari.
Dëgg la.
Boo ko matalul da ngay perte. Kon ñi nga xam dañuy dem du bari. Su boobaa loolu mooy li gën a gaaw ci segg. Ñaareel bu ñu ne maanaam képp koo xam am nga parti politique boo xamante ne légalement constitué, boo demul élection ci ñaari ay yoon, dañuy tas sa parti. Loolu koy yaakaar naa bu ñu ko defoon, parti yu bari du fa am. Mais lu régler yoon bi dafa yomb, mais malheureusement ñii parewuñ pour régler ko. Loolu moo tax mooy benn cas bu njëkk bi. Deuxième bi mooy mbirum parrainage bi, maanaam ni ñu koy saytoo. Tey kenn xamul si ñun candidat yi déposé ci ban anam la ñuy saytoo maanaam parrainage bi. Yow leerluñu dara.
Commission bi leeral
Xamun fii sa 2017 la, xamun fii sa 2019 la, xamun fii sa 2023 bi la, xamun ban fii sa la. Ñun daal bu ñu ñëwee ak suñu kale, dañuy ñëw ci greffier en chef bi, mu ànd ak ñi mu war a àndal, ñu déposé kale bi, seen machine bi capturer données yi.
Ñoom ñu liggéey si lañ si war liggéey, jox ñun suñu xotti kale, ñu seele ko. Ëllëg si bu ñëwee ñu la ngay indi woon kat, si région bi réer na ko, si comme li dal Mimi Touré, région de Saint-Louis réer na, te yow ba nga koy déposé région de Saint-Louis mi ngi fi woon. Ak candidat yi nga xamante ne juróom-ñeenti candidat yoo xam ne dañoo wax ne mun ñoo ubbi seeni kale. Te ñoom candidat yooyu biñ njëkkee ñëw Waaw.
Woowee fichier Inexploitable.
Inexploitable. Léegi ñooñu biñ njëkkee ñëw ci greffier bi, ubbi woon nañ ko seen kanam ba defal leen li nga xam mooy PV de réception, wane ni maanaam réception yi bii ak bii mat na. Léegi lan moo nekk ci ginnaaw ba ñu demee ba tax kale yooyu mun ñu ko ubbiwaat? Loolu il y a un problème. Kon muy ñaar. Kon loolu moo tax rek bokk na si ñu war a xoolaat li nga xamante ne mooy kii bi. Ñetteel bi, munoo dem ci ay élections yoo xamante ni y a 950 000 électeurs nekkuñ ci fiche électorale bi.
Loolu tamit nu mu nekkee sëñ?
Mooy li ma jaaxal.
Fu ngeen ko jëlee?
Fu ñu ko jaaxal mooy dañoo xool candidat yi nga xamante yépp da nga recalé.
Wala nu ngeen xamee ni 950 000?
Dañoo xool candidat yi recalé yépp yi nga xamante ñoom ñoo tënk li nga xam mooy kuréel gi. Man Cheikh Abdou Bara Dolly, li nga xamante ni moom lan ma rakkale ci li nga xam ne nekkul ci fiche électorale bi, mi ngi nekk 15 694, nekkul ci fiche électorale bi. Te ñooñu maa ngi seen photocopie d'identité, te dañuy wote, te wote woon élection yi jàll, parce que ñoom ñoo ma woteeloon ba ma nekkaat député, ndax 8000 yëpp Touba lañ dëkk. Kon ki ma woteeloon ba ma nekkee député ba dikkaat Assemblée nationale, diggante 2022 ak 2023, fan la seen carte mën a nekk ba nekkul ci fiche électorale, te maa ngi seen photocopie d'identité?
Nga baal ma, mais boobu it dégg nañ ci explication, ndax lu mën nekk la ci yow. Nee nañ bu ñuy saisir ci tur bi, bu ñu ci juumee ci benn araf, wala tamit muy ci ay numéro carte d'identité bi, wala sax ñu yokk benn espace, machine bi du ko reconnaître, day mel ni waa ji nekku fa alors que mi ngi fa.
Xam nga dafa am Xam nga dafa am loo xamante ne ñun ay loi moo ñu tënk ak ay règlement.
Est-ce que loolu lu loo xam
Maanaam monsieur le ministre de l'Intérieur dafa jën benn bataaxel, def benn arrêté boo xamante article 4, arrêté ministériel numéro 03 2005, mu wax ni ak mbirum parrainage mënul see rakkale kenn lu dul li nga xamante ne maanaam mooy date de ni extrait bi nga maanaam date bi carte d'identité bi jeex.
Jeex, waaw.
Loolu kese mooy motif de rachat définitif. Arrêt baa ngi nii, ministre moo ko bind. Loolu sax ñun si lañ sukkandiku ba dégg ko sur Bu maanaam boo xamante ni tey da ngaa juum ci bu date bi waree jeex 2027, nga def 2026 wala nangam nangam.
Maanaam mooy carte d'identité bu périmé.
Loolu kese moo mën a rakkale candidat. Mais leen lu si doon lépp mënut a rakkale candidat.
Mën nañ ko jooyanti.
Mën nañ ko jooyanti. Loolu la constitution bi, loolu la arrêté ministre yi wax, loolu la conseil waroon sukkandiku. Te candidat yi déposé woon yëpp amu si benn motif boo xamante ni loolu indi na ko. Loolu nga wax noonu, bu fekkente ni tey da nga ñëw yor nga yor carte d'identité, xanaa li nekk si biir carte d'identité bi, yow boo ko remplir, boo demee ci fiche électorale loolu nga far a fekk. Mais danaa yow li nekk si biir carte d'identité bi nga remplir ko normal, nekku ci fiche bi. Mais Mary Teuw Niane, ancien ministre enseignement supérieur, nekkoon recteur université, kooku xanaa buy remplir carte d'identité am du juum, ñu ne ko yow nekkoo ci fiche électorale bi. Boun Diop, Boun Dionne mi nga xamante ne Mohamed Ben Diop mi nga xamante ne candidat la, ñu ne ko yow nekkoo ci fiche électorale bi. Ministre Ansoine mi nga xamante ni tey jëkkëram, ñu ne koy nekkoo ci fiche électorale, te ñoom ñoo ko wotee loon ak conseil mi nekk maanaam fa la nga xam mooy Kër Massar. Gis nga mbir mi, boo si nekkul doo mën a xam li si biir. Ñoom dañoo sélectionné seeni candidat ñun war a jàkkaarloo, parce que dañoo ragal ku si mel ni man kuñ jàkkaarloo koo xamante ni maanaam wér na ni musul perte département, musul perte département bi ëpp population ci réew mi. Kooku yaakaar naa tey boo ko rakkalee candidat yu si mel ni ay Mimi Touré, ay Dembo ñoom, rakkale yeneen candidat yi ku si mel ni Ousmane Sonko ñoom, ci motif yoo xam ne teguloo ko fenn, ba pare nga da nga bëgg a tëgg élection yoo xamante ne dafay transparence, kooku ku ko wax waxu loolu am. Moo tax ñun lii nga xamante ni moo ñu boole muy dañuy xeex démocratie pour Sénégal jëm kanam. Macky Sall jeexal na ci réew mi. Nañu organiser élection yoo xamante ñëpp dañ siy bokk, mu nekk élection yu transparence, ñi ñu war a am seen carte électeur ñu am seen carte électeur, ñu dem si élection yi, ku gañe xam ne gañe nga, mu def passage service dem si jàmmam. Moo tax ñun comme ñun dañoo sàmm réew mi, te ñun kilifa yëpp dañoo wax ni jàmm leen bëgg si réew mi, bi lii amee li ñu war a alerte yëpp alerte na leen. Dem nañ Union européenne démb, wax nañoo ak ñoom. Union européenne wax nañu la ñu xam, laaj nañu ay question, wax nañ leen suñuy question, mais demuñu pour sàkk su ñoom ndimbal, mais dañ leen di yëgal parce que Union européenne.
Am na ñu leen ci critique.
Union européenne Dama ne Union européenne ñàkk moom sa bopp caabiwul, mooy ñi nga xamante ne dañuy dugal ay partenariat stratégique yoo xam ne dañoo bokk ci réew mi.
naan moom suñu bopp.
Tey jii Union européenne seen xaalis ñoom la ko financé woon bi ñuy def audit fichier bi.
Justement loolu laa la bëggoon laaj, yéen ban fichier tamit la ñuy wax? Parce que Union européenne moomu audité woon na fi fichier.
Mais loolu nag moom la ñu wax léegi dañoo léegi moo tax laaj Union européenne yéen ban fichier ngeen financé? Est-ce que 2017 ngeen financé woon? Est-ce que 2023 la? Est-ce que 2019 la? Mais xam nga comme mbirum diplomatie la.
Non, dañ si waxtaan. Parce que ñoom xam nañ fichier bi ñu yoroon, mais ñun, est-ce que fichier bi Conseil constitutionnel yor, est-ce que fichier boobu la wala déet? Kenn amu si lu leer. Kon ñun li ñuy def mooy dañuy réclamer ñu jox ñu fichier électoral bi. Ñu toogaat waxtaan, xool nan la ñuy def moo tëgg si élection yu jaar yoon. Mais nii moom, ku la ni Sénégal mën naa am jàmm 2024 ci élection yu jaar yoon, waxul la am, parce que duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Mais honorable, li ngay wax nii tamit, kon loolu ndax xaj na fi ba ñu war fi mën a def élection?
Mais xam nga, jàmm moo gën élection. Jàmm moo gën élection. Yow mën nañu.
Bu ñu waree waxtaanaat, tëggaat li ngay wax nii yëpp, àpp bi moom dina doy waar.
Ablaye, Jàmm moo gën élection. Dañ xool ci réew yi ñu wër, lu ko taal mooy élection ko taal. Nañ xool ci réew yi ñu wër, parce que réew yooyu gënuñ ñu. Gis nga, réew mi dañ ko war a waxtaane. Premier dialogue am na.
Nga baal ma, loolu tamit ñi jàll parrainage ak yeneen yi.
Dama ni Am nañu am nañu jàll
Est-ce que dinañ ko parrainage? Effectivement, bi ñu génnee Union européenne démb, ñuy wax waxi arrêter le processus
Dama ne am nañu jàll électoral, am nañu jàll parrainage ñoo xam ne ñi ngi Am nañu jàll ñoo xam ne ñi ngi ci suñ kuréel gii.
Est-ce que ñi jàll dinañ ko nangu?
Mame Boye Diao mi ngi si kuréel gi, Aly Ngouille Ndiaye mi ngi si kuréel gi, ak ñeneen ñeneen.
Te pourtant kenn
Ali Alaaji Malick Gakou mi ngi si kuréel gi. Ñoom ñëpp ñu ngi si, Serigne boobu mi ngi si kuréel gi. Te ñooñu jàll nañ parrainage, mais ñoom xam na ne buñ jàllee parrainage si fichier électoral bii nga xam ne kenn xamul ban fichier la, jëruñu dem élection. Mooy la Abdoulaye Wade waxoon 2019. Fichier boo xam ne 950 000 électeurs, ndax ñiy wote ça fait 3 millions et 2 millions 700. Léegi bu fekkee 950 000 nekkuñ ci fichier bi, yow war ne kan ngay demal élection? Kan ngay demal élection? Moo tax ñun waxuñu ay élection dañ dàq wala ñoom, mais li am solo mooy nañu conserver jàmm ji am ci réew mi ba pare. Ñu jéem a xool nan la ñuy def, maanaam beneen dialogue. Génn Ousmane Sonko ci kaso bi, génn détenu politique yi ci kaso bi, def waxtaan, jéem a xool élection yi ñuy tëgg, ñëpp mën see bokk, Macky Sall jóge ci réew mi ci jàmm. Gis nga, buñ ko deful tamit, lu am ëllëg 950 000 électeurs, man 150 000 ñoo xam ne Touba lañ dëkk.
Honorable,
Bu élection jotee naa leen wax da ngeen dem wote ji.
Al honorable.
Daan wat si nii wala daan wat si nee, parce que mun ñoo dem, man ñu dëkk Touba war maa woteel, ñu leen bokk leen ci fichier électoral bi. Bu boobaa dina ànd ak ñoom génn ne leen dem leen nga wote ji ba xam kan mën tee wote.
Li ma nga baal ma, mais su ma la déggee, honorable, li ngay wax nii waxu report da tuddoo baat bi, mais léegi waxu report ngeen nekk di wax.
Dama ne man daal la ma wax mooy.
Parce que bokkul, mais ñu bëri tamit dinañ leen tontu ne parce que da ngeen jàllul parrainage moo tax bëggu leen ñu dem élection. Bu ngeen jàlloon du ngeen wax lii.
Dama ni der élection yu Ousmane Sonko bokkul, chef l'opposition. Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké bokk si, moom mi daa gagné département de Mbacké, muy département bi ëpp population. Mimi Touré bokk si, diw bokk si, diw bokk si. Élection yooyu bu ñu ko defee dana jaar yoon ci réew mi. Léegi nit ñi nga xam ñoo aju si ñun parrainel ñu, mu nekk toll si 950 000, kenn ku nekk sa 50 quelques mille yi nga xam ñoo la parrainel nekk say militant. Bisu élection nga ne dem leen ngeen wote, bu ngeen nee fekku leen seen tur, noo ngeen di def? Da nga nangu élection am si réew mi? Moo tax dañ ko war a waxtaanee. Gis nga, képp ku la wax ni la élection yi mën na koo tëgg si conditions yi, waxu la am. Même Union européenne c'est inquiété, parce que nee na sax le 21 candidats dafa bari, c'est trop, parce que réew yi nga xamante ne réew démocratie yëpp ñu si ëpp mun suñu 21 candidats. Ñaareel bi mooy.
Waaw, mais Union européenne tamit lu ci seen yoon ci 21 candidats bu dee ñoo jàll parrainage?
Parce que xam na ni ñi jàll waruñoo jàll. Parce que li tax mooy xam nga.
Non, nga baal man, foofu it du ma d'accord ak tey boo jàlloon doo wax ni ngay waxee nii naan ñi jàll waruñu woon jàll.
Am na si ñoo xamante ni
Pourquoi Anta Babacar Ngom warul jàll? Je donne des exemples. Lu tax Mame Boye Diao warul jàll? Lu tax Aly Ngouille Ndiaye warul jàll?
Gis nga
Lu tax Amadou Ba warul jàll? Te yéen a ko tënkee ni ngeen ko tënkee. Lu tax Habib Sy warul jàll?
Boo génnoon si population bi nga laaj ñi jàll seen photo, du xamuñu ko. Man li ma def si politique fii, amu si kenn ku jàll ko si candidat yi ko fi def.
Honorable, yow daal, yow sa bopp nga may gën a wax ko keneen. Sa bopp ngay wax.
Mais xam nga, mais déedéet, xam nga yow suñu parcours si politique. Sénégal kenn mënu ko wax maanaam parcours politique bu jaar yoon. Depuis 2017 may gagné Assemblée nationale di ñëw. Am expérience politique, am base boo xamante ni Touba ni mu toll. Mais ñi nga xamante ni kenn mosu leen gis ñu génn, même pas 4 mois ñu ñëw am na apparence yoo xam ñoo ëppale Cheikh Abdou Bara Dolly. Est-ce que yow yor yenn maanaa? Yow mii xam nga ne yenul maanaa.
Du question yanu maanaa, bu dee dañ ko liggéey dem ci terrain bi, man nag xaw ma.
Léegi nag laajal population bi ne si ginnaaw ba xam est-ce que loolu yenn maanaa wala yennul maanaa. Xam nga ne wër na la ni Bassirou Diomaye Faye fu mën a jàll deuxième position ñu ko rakale di bàyyi ay ñu jàll première position, am na lu xew. Te ñi nga xamante ni waaw, mu dina jàll deuxième.
jàll deuxième
Lan moo tax mu jàll deuxième? Gis nga, ñun bu ñu defee suñu kuréel ba njëkk dem sorte, suñu première sortie bi moo tax deuxième bi teg tame bi segg lu bari bàyyi leen. Ñun jàll ñëpp ñu si bari waa Benno Bokk Yaakaar lan fekk déjà ñun kal nañu ba pare. Kon loolu lépp ñun kaleeg ñun kaliwut ak ñoo ñëpp, Sénégal moo leen ëpp. Nañu xool nan la ñuy mën a def ba def si élection yu transparence, inclusif, ñëpp mën see bokk, ñu libéré détenu politique yi, libéré Ousmane Sonko, ñu mën a dem si élection waxtaanaat. Gis nga waxtaan boobu noonu, bu ñu ko njëkkewul daan ko mujjee. Moo tax Union européenne déglu nañu te duñ sa yem.
Suba danañ recevoir Alioune Tine, waxtaan ak ñoom, recevoir waa société civile, dem Union africaine, dem CEDEAO. Ba noppi, incha Allah, dana dem seet xalifa de Mouride à Porokhane ak ñeneen, parce que comme moom moo ñeneen ñitu jàmm la te jàmm lay woote.
Te jabootee na
Bala ñoo mën a dem ci aw ay wala ñuy def dara, nañ waxtaan. Macky Sall na waxtaan ak Sénégalais yi, parce que nag ñii nga xamante ñooy 43 candidats yi, du ñu bàyyi élection yi mu yomb nii pour mu jëlaat pouvoir bi jox ko ku ko neex. Sénégal di gën di tumuraanke. Nañu xool nan la ñuy def pour génn ñin tëj ci kaso bi pour ñu mën a waxtaanaat.
Jox ko ku ko neex moom, xanaa du ni ma la wax, du 21 candidats yi ñoo dara dem voter, mais justement 21 yooyu ñi ngi laam-laamee kenn koo xam ni mën naa la ci laaj, Karim Wade. Ci li ñu dégg, dinañu déposer recours contre moom, te yaa ngi naan na ñëpp bokk, mais effectivement na ñëpp bokk. Karim Wade ak ñeneen ñi ngi dégg, ñi ngi ruumandaat ni ci 21 yooyu lañ bokk, mais dañuy déposer recours ndax double nationalité kii, ndax xëy na mës na am ak yoon affaire. Yow lan moo ci lan mooy sa xalaat, surtout cas Karim Wade?
Xam nga li ma wax rek mooy Karim Wade ak Matar Wade ak li ma am solo mooy affaire double nationalité, ñëpp war nañu ko régler mu leer, parce que Sénégal kenn mënu koo yor te yor benn nationalité.
Comme njaboot googu jege
Mais pourquoi ñu nekk ba léegi nii ñuy jéem a souligner loolu? Lan moo nekk ci ginnaaw? Il faut mu laaj. Parce que tey boo xoolee, man jàpp naa ni sax maître Moussa Diop mi ngi fi njëkkoon a génne. Lan moo ko sànq ba loolu àggalewu ko, kenn xamul. Ki ko génnewaat nii, lan kan moo nekk ci ginnaawam ba Karim Wade bëggul mu nekk candidat, ko kenn xamul. Ak ñan ñoo pare def ay recours pour Bassirou Diomaye Faye, Habib Sy ak ñeneen ak ñeneen, parce que ñu ngi koy ruumanaat, kenn xamul.
Waaw, ñu ngi ruumanaat parce que ñu ngi wax, nañ ko wax rek.
Waaw.
Laaj nañ waa Benno Bokk Yaakaar seen mandataire maître Amadou Sall, leeralul tur, mais yow yaa nekk di lim ba tudd ne ñi ngi ruumanaat diw. Xam nga man waxuma.
Dama ne ñi ngi ruumandaat.
Donc yow ci xibaar da nga dégg ni
Xam nga yow dégg, xam nga yaa dégg Karim. Yow dégg nga ñeneen.
Waaw, voilà, dégg naa Karim, mais ñeneen ñi.
Man nag dégg naa ñeneen, man dégg naa Habib Sy, dégg naa Bassirou Diomaye Faye, dégg naa Déthié Fall, dégg naa ni gars yi dañ leen di porter, maanaam dañuy dugal Dégg naa Ah, xaw ma.
Dañuy kii. Te ci kan la jógee? Ah, Ah, mais ci 21 ñi qualifié.
ci kan war a jógee ñeneen. ñi nga xamante ne xëy seen candidat Voilà, léegi Voilà, léegi 21 yooyu noonu nag.
bu doon football ñu ne ñu
Bu fekkente ñoom duggoon ñu recours. Recours bi yàgg yàgg daan xam ne Mais ñun daal li nga xamante ni DER moo ñun gën a soxal.
Dinañ xam kan la. Waaw, pour ñu pour tënk, ndax foog ñu delloo régie ak.
Ñun dañoo déposé déjà recours bi nga xamante ni moom lan la wax. Sukkandiku ci arrêté ministère bi nga xamante ne article 4 bi la. Ba pare ñu war a déposé li nga xamante ni mooy plainte. Boo xamante ni dañ koy déposé individuellement kenn ku nekk contre li nga xam mooy Conseil constitutionnel.
Kan mooy nangu plainte yooyu?
Ah, mais procureur de la République.
Procureur.
Ah, même dafa ngay déposé plainte.
Donc ñan ngeen di plainte?
Dañuy plainte président de la République. Procureur la ki nga xamante ni mooy waa Conseil constitutionnel. Tous les membres de commission. Ki nga xamante ni moom mooy informaticien bi, du nga ko plainte. Plainte ki nga xam mooy directeur général des sélections. Plainte DAF. Plainte ministre de l'Intérieur. Ñoom ñëpp dañ leen di plainte. Plainte yaa ngi nii, bind nañ ko pare. Incha Allah dañ ko déposé ci table ji. Ñaareel bi li ma doon wax léegi.
Leneen lan?
Leneen li ma doon wax léegi daa gis nga tey boo xoolee man, bi ma waa Conseil constitutionnel joxee li nga xamante ne mooy sama notification, décision bi mi ngi nii.
Mi ngi nii, waaw.
Mais décision bii nii, li ñu si def ak li ñu def si li ma njëkk a jox bi sama mandataire génnee kër ba may déclarer tolloo wun.
Dakar non identifiant.
Waaw, non identifié ñaata
Non identifié, je pense, dans le fichier.
Waaw.
Ni bon, non identifiant la ñu bind.
Non identifié, léegi ñu def maanaam rejet non justifié 430.
Dans le fichier Doublon 11.
Waaw.
Rejet non justifié.
Non justifié 430. Waaw. Léegi boo xoolee
nom et numéro différent.
Des fichiers électoraux.
Waaw.
Des fichiers.
Waaw.
55.
Différent 55.
Waaw.
Diourbel, rejeté non justifié 2400 nga fa am, doublon créé. 3000, non, 370. Nom et prénom yu wuuteeg fichier déposé 100.
Léegi nag fii boo xoolee fii Dakar, li ma fi bindal fii Dakar.
Ci misaal la rek, am nga Thiès, Kolda, am na feneen ak feneen.
Waaw, léegi Dakar boo xoolee fii ñu ngi fi bind maanaam 55.
Fatick, Kaolack.
Fii ñu ngi ma bindal fii 1555 yoo xam ne ko ci fichier électoral bi.
Bi ban la? Bi nga yor ni mu wuuteeg bi.
Bii mooy bii moom Bii mooy bi ma waa Conseil constitutionnel joxaat.
Ah, bii lañ la jox.
Bii la ma njëkk a jox.
Bii lañ la njëkk a jox.
Bii la ma mujj a jox. Te ñaar yi méngoowul. Léegi nan nga mën a jàpp ñaar yi?
Ah, doy na waar.
Xool ko bu baax. Fii li ñu def fii mooy lu nekkul ci fichier électoral bi, Dakar 1554.
Waaw, gis naa ko. Wax Non identifiant au fichier, waaye fii 1554.
Xam nga gis nga ko. Fii ñaata? 55.
Oui, fii 55.
Léegi différence bi fan la déggu?
Bon, ci këyit geeg ci numérique bi effectivement Méngoowul.
Voilà. Conséquence léegi nan la mën a joxe ñaar ba pare? Ñaaree bi ñun bu fekkee dañoo jox ni lii nekkul ci fichier électoral bi, dañuy jël benn tur, exemple tur bi ñu doublé ko deux et trois fois. Mooy tey da ngay jël Déedéet, Maanaam bi nga xam nekkul ci fichier électoral bi, bu ñu koy maanaam bu ñu koy corrigé, dañuy jël maanaam benn fichier, maanaam ñu wax ni benn numéro 10 080, Fatou Sarr.
Mooy doublon interne yi wala externe?
Léegi ñu ne Fatou Sarr bi, numéro carte électeur bi méngoowul, mais dañuy indi ñaari Fatou Sarr. Mi ngi nii, xool ko baax.
Waaw, Fatou Sarr. 1080 1080, 10 080, 10 080.
10 080, ñaari 10 080 la, maanaam si liste.
Numéro oui, d'identification nationale moo niroo.
Waaw.
Ba léegi, waaw.
Waaw.
Date d'expiration bi ànd na, méngoo na.
Waaw. Même tur bi.
Fichier méngoo na, waaw.
Léegi nag tur bi la ñuy jël benn Fatou Sarr, def ko ñaari Fatou Sarr. Léegi bu ñu defalee maanaam 40 000, 80 000 ngay am. Ñu resté.
Waaw, day waaw, ok.
Mais y a problème.
Xaw naa na.
Moo tax mu ne nii maanaam Mais moo tax ñun dañuy réclamer.
Li neexul a lijjanti lii moom. Ouais, ñu xoolaat mbir
ñu xoolaat mbir mi. Bu jëree dàq élection, ñu dàq ko, parce que Sénégal jàmm moo gën élection.
Dàq élection ndax mënati na fi am.
Bu ko jaree laa wax, gis nga réew mi.
Collège électoral bi convoqué nañ ko, sëñ bi.
Dama lay xamal leen rek.
Jàll nañ filtre parrainage ak caution yeeg ñoomin seen ngay wax waxu report.
Bu ñu ko lijjantiwul tey, danañ ko lijjanti suba. Te lii maa la ko fii, na nga bàyyi xel baax la, élection du am Sénégal te Ousmane Sonko bokk si, génnul si kaso bi, Cheikh Abdou Bara Dolly bokk si.
Ñi ngi lay gërëm di la sant, honorable député. Amoon mbégte ànd ak yow. Léegi léegi yëgle yi, ñu dellu si waat xibaaru marax yi ci kattanu borom bi. Jërë ngeen jëf. Merci beaucoup, honorable. Merci.
Merci.